Man, je ne peux pas comprendre nga fekk benn localité, ne da nga fay def ay lotissement administratif, localité boobu di yuuxu ay at fuñ dëkk, ba mu jaral leen ñuy jóg di levé wu. Ay nit di si dee, ay nit di si laaj. Yéen kenn nit ñu ne la am na fa 30 parcelles, 50. Loolu pour man criminel foofu la mën a yem. Beneen bi muy la dame la Aïda Seck, Madiambal di tabax terrain kooku, c'est une brave dame nekkoon Europe. Te femme boobu mooy ki nga xamante ni quand capitaine Touré a été dans des nuits sombres, kooku moo taxawoon taxaw anonymement ne di ko jàppale. Parce que lan, ñun ñëpp dañ amoon espoir si nguur gi fiy ñëw. Gëm ne les citoyens lambda, injustice bi ñuy dund, loolu lañ bëgg mu jeex, parce que Sénégal bëgg, sénégalais bëggul injustice.
Am na solo, mon frère.
Femme boobu nekkoon si am ay boobu depuis 2000. Depuis 2000 mu nekk si Madiambal xëy ñëw, mais Lansana aussi il va falloir que mu génn def ay leeral ci mbir moom. Parce que la dame là, Lansana la seqaloon essai, Lansana moo jël terrain boobu jox ko Madiambal. Te autant ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn clan. Loolu c'est pour vous dire que ne na état bi vigilant, xam ne ñi nekk seen biir ñëpp kili nañu. Nañ bàyyi loolu xel.
Jërëjëf, jërëjëf.
Donc vraiment mu ne tiré chapeau pour le cas de Wally, vraiment.
Voilà, on termine par le cas de Wally, voilà. Yow noo apprécier le cas de Wally, waaw?
Franchement, je m'inquiète pas, parce que dama gis ne justice, enquêteurs yi dañ gis benn transaction. Gis ne le fils du président, l'ancien président là, jox na ko 200 et quelques millions. Ñu remonté ba foofu. Donc il fallait ñu xam ni mu demee. Bu fekkee cas bi oto bi kese la, te indi na ay preuves yi wane ne moom da doon jaay, oto bi mu doon jaay légal la. Ah, te puis peut-être prime la. Man jàpp naa ne justice xëy na bu ko toppee ba si biir dina gis ne kii kat dafa yoroon alalam, benn circonstance taxaw. Xam nga muy jaay, te man gëm naa ne justice moom dina tranché cette fois-ci.
Jërëjëf.
Au nom du peuple.
Jërëjëf.
Vraiment ma leen di remercier bu baax, di leen féliciter. Di kontaan bu baax ci voilà ci
Di la ko delloo. Donc alors moom mooy sunu dernier internaute wu réagir. Waxtu wi jot na. Di ko jaajëfal ci réaction, di jaajëfal mboolem ñi réagir. Alors bu nu limee juum, yéen ñuy nekkoon ci chaîne bi di commenter, yéen it ñu ngi leen di jaajëfal, di leen bàyyi xel. Mbooleem ñi nga xamante ne tam yéen a ngi doon suivre à travers le monde, ñu ngi leen di bàyyi xel. Voilà, di jaajëfal ki nga xamante ni moom mooy Ismaël ci coordination bi, soxna tuuti ci taxawaayam, waaye di jaajëfal sama jigéenu bopp Ajaratu Ndiobo Gueye, madame Nia, fële ca Canada. Yal na Yàlla sàmm ko ak njabootam ak mboolem ñi nga xamante ne vraiment dañ ñuy bàyyi xel. Donc di nuyuwaat su ma soppeek bopp, suma doyen ku sori ci man, mu di Serigne Saliou Gueye. Ñu ngi koy nuyu ci jotaay wi. Gis nga mbokk yi bëri ndeysaan, moom tax na ba yóbbaale ma ci bësam bi, ku woote sax gis ma rek xel dem ci moom. Kon sëñ Saliou, yàlla na nga fi yàgg te wér, Yàlla Yàlla sàmm la. Donc di rafetlu sa taxawaay. Kon mbokk yi, defe naa yéen a ko yóbbante ñaan, kon danaa la àggale ñaan wi te incha Allahu rabbi. Donc yal na Yàlla nangu, defal nu ko, defal ko mboolem jullit. Fallilou Gadio, donc incha Allah moom lu ci mun tam dina wéyale liggéey bi, ndax mu ngi ñu nekkal sur le terrain. Soxna Lalla Rasoul yi tamit ci taxawaayam ci suba si, ak mboolem équipe bi nga xamante ne moom mooy cadreurs yi, techniciens yi, ñoom ñëpp fàttewuñu leen benn yoon, ndax c'est nous dans nous. Donc du ñun dañoo toog fii rek, waaye ña ca gannaaw defe naa ñooy ñi gën a am solo. Kon di leen jaajëfal, di leen delloo lépp nag, di wax ne l'actualité est en continu sur Sénégal. C'est d'ici là, portez-vous bien mbokk yi, jaa ngeen jëf, wasalaam, di leen baaluwaat ak bu baax.